Faaxilun faaxilun mafaaxalatun baxru bii ci la ñuy tase tey xibaar yi fi ruus waa big bi nag.
Mais yow da nga koy def loolu triche la. Non, dañuy débat.
Non.
Débat nii lay demee.
Affaire bi terminé gul, nga bëgg maa tontu tamit du neex.
Waaw, waxal. Ok.
Yeah. Nañ war gëleem ñibbisi waxtaan ci wér gi yaram comprimé yiñ dëkkelal ci yoon di waan teere nii tekki caaf wala mbuum tekki caaf bu leen ma reetaan la.
Yow sa bu ko xoolaat.
Comprimé yi kat ni ñuy jaayee takki caaf lañ koy jaayee parce que dañ koy yor naan ay wa caaf takk juróom waaye ay wa teeraat takk fukk. Waaye ne yàq pas notre travail comme ça. La tarsa ramaduna ah.
Bu baax a baax baax ci nangu bi ñu nangul lii.
Waaw.
Ñu gis ne tabaski bi ñëw na ba pare. Ay une semaine rek, ay une semaine 5 jours rek moo ci des. Ay une semaine 5 jours rek moo ay une semaine 5 jours rek moo ci des. Ay une semaine 5 jours rek moo ci des. Ay une semaine 5 jours rek moo ci des.
Jërëjëf sëñ Dame ci dindi rek dindi rek dindi rek dindi rek.
Xanaa doo ma seetaan.
Waaw.
Waaw.
Salaamullahi aleykum.
Waaw.
Mais bu ma nee bisimilah, bàyyi ba ma ne 1 5 4 3 2 1.
Ah, ba nga mujjee ci un.
Voilà, lii lépp. Baye Modou kenn ci ñoom gasal ma kan mi nga xóot naqar yu takk yi tax suñ njiit yi ngay xeere. Baye Modou kenn ci ñoom gasal ma kan mi nga.
Mesdames, messieurs, tous ensemble. Attention, ça va démarrer.
16, 15, 14, 13.